Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu amoon ci weeru koor bii di fukkeeli jotaay ak juróom-ñaar. Ci jotaay bi weesu, ñu waxoon ci ponk bu màgg bi di azaka, ak jullit bi xam gi mu war a xam atte yi aju ci ponk bu màgg bi, rawatina bu demee ba nga xamee ne nag concerné na ko, maanaam mu bokk ci ñi nga xam ne nii Yàlla subhanahu wa taala am na lum leen dénk ci alal yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala rëdd na ne azaka daf see war a génn. Bu demee ba am lenn ci alal yooyee, alal ba mat li nga xam ne mooy nisaab, te mooy li ñuy génne azaka. Waaye it bu fekkee ne charte ya daje na si ci alal yi nga xam ne dañ ciy chartante at mi fekkaat ko fi, wala dañ ciy chartante yenn charte yi, mu xam charte yooyee mooy yan, ba bu sa charte ya dajee mu xam la mu war a génne ci alal ji. Waaye it mbokki jullit yi, war naa xam alal joojee bu ko génnee ñan la ko war a jox. Ba loolu moom moo waral jotaay bi dañ koy tënk ci ñi nga xam ne ni ñoom la Yàlla subhanahu wa taala désigné, ñoom la Yàlla subhanahu wa taala rëdd ne ñii ñoom ñoo moom azaka. Jullit bi war a xam ne azaka bokkul ak sarax boo xam ne dafay génne rek jox ko ku ko neex, waaye Yàlla subhanahu wa taala dafa rëdd am ñu mu lim ne ñii ñoom ñoo ko moom. Tax na azaka du dagan mukk jox ko keneen koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala limu la ne kii day yeyoo na ko, war nañ ko koo jox. Ñooñee nag Yàlla subhanahu wa taala tënk na leen ci ayatu at-tawba bi mu waxee moom borom bi subhanahu wa taala: innama alsadaqatu lilfuqarai walmasakini walcaamilina calayha walmuallafati qulubuhum wa fi rriqaabi walgaarimina wa fi sabilillahi wa bni sabil faridatan min Allah wallahu alimun xakim. Ci aaya boobee Yàlla subhanahu wa taala tënk ci juróom-ñetti nit, ñooñee ñoom ñooyee azaka. Ñaar ña sa jiitu ñoom lañuy tudde alfuqara ak almasakin, di way ñàkk yi ak miskin, miskin yi ak way ñàkk yi. Ku ñàkk moom yaakaar naa ne ñépp xam nañ ko, maanaam koo xam ne daal maanaam amul, ku ndóol la, ku ñàkk la, amul. Waaye miskin yenn saay dina sax am as tuut loo xam ne da koy suturloo, waaye amul lu ko doy. Yenn saay miskin dina dem sax ba am salaire, waaye salaire am boobu doyu ko ci taxawal li nga xam ne mooy ay wareefam ci la muy dundee ak la muy fajoo, la muy faye luyaas, la muy faye courant. Yenn saay loolee daf maanaam daf koy ñàkk, amul daal ci gàttal lu ko doy ci dundam, kooke miskin la. Kon moo xam ku ñàkk la ba ñëpp xam ne kii ku ñàkk la, wala sax miskin la moo xam ne daal moom daal dafay dund rek ci sutura si Yàlla subhanahu wa taala. Ñaar ñooñee ñëpp yeeyoo nañ li nga xam ne moom mooy azaka. Jullit bi bu génnee azakaam mu jox ko ku ñàkk wala koo xam ne nii miskin la. Ñetteel ba, mbokki jullit ñi, ci ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala lim na leen ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yeyoo azaka ci ak tënk, Yàlla subhanahu wa taala wax na ne ñooy al aamiluuna alayha, te mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci azaka boobee, di si def seen temps yépp, di góor-góorlu ngir yeggale sarax boobee si ña ko moom. Yenn saay sax at mi yëpp si lañuy liggéey, maanaam loolee mooy seen liggéey. Coono boobu ñuy def ak effort yooyee ñuy def ngir azaka bi ni ko Yàlla subhanahu wa taala diglee ñu génnee ko, waaye ni ko Yàlla subhanahu wa taala diglee ñu yeggale ko si ña ko moom. Loolu tax Yàlla subhanahu wa taala jox leen si wàll ne am nañ wàll ci Azaka boobee moo tax mu ne wal aamilina alayha, mooy ña say liggéey. Kon bu fekkee dañ say jël jox leen ci salaire wala jox leen ci wàll ci azaka boobee, dara new ci lu Yàlla subhanahu wa taala wax la. Ñeenteel ba ci ñooñee, ñoom lañuy tuddee al muallafati qulubuhum, te mooy ñi nga xam ne dañuy doog a dugg ci lislaam te seen ngëm dëgëragul ci lislaam, ñu bëgg lu leen téye ci diine ji ak lu dalal seen xel ci diine ji, ñu yëkkati ci alal ji jox leen ngir seen xel mën a dal ci lislaam, comme na ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defee woon ak ñenn ñu doon doog a dugg ci lislaam ci fatxu Makka, mu jox leen alal ju bare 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 bari, ba ñenn ci ñoom jaaxle lool ne waaw, kii moom lii mu ñu jox moom bari na, ba ñenn ñi loolee dalal seen xel ci lislaam. Loolee ñooñe la ñuy tuddee al muallafati qulubuhum. Bal dina bokk ci ñoom, comme ni ko boroom xam-xam di waxee, ab noonub lislaam boo xam ne dafa séq ak waa lislaam, ñu ragal aw ayam dal ci waa lislaam, ñu yëkkati ci azaka jox ko ngir mu téye aw ayam ci waa lislaam, ngir mu téye ak loram ci waa lislaam, donte ne du ab jullit. Boroom xam-xam yi ne dagan na, dafay dugg ci al muallafati qulubuhum. Kon bum si mënti doon si ñaar ñooñee, Yàlla subhanahu wa taala lim na ne ñooñee buñ leen joxee azaka def nañ li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala digle. Juróom benneel ba ci ak tënk, mbokk jullit yi, mooy Yàlla subhanahu wa taala ñi mu tuddee alghaarimin. Alghaarimuun kadalika, boroom xam-xam yi wax nañ ci ñaari firi. Benn ba mooy ki nga xam ne dafa gàddu responsabilité boo xam ne moom moo ko volonté wu woon, waaye dem na ba tële ba mënatu ko. Comme misaal, koo xam ne ñaari nit dañoo jote, alal dox seen diggante, mu ñëw gàddu ko ngir yewenal seen diggante, la ñuy tuddee islaax zaatil bayn, wala ñaari famille wala ñaari giir ñu yewenal seen diggante, fekk alal dafa doxoon seen diggante, am ku ko yanu, am ku ko gàddu, kookee dagan nañu jox ko azaka ngir mu wàccee ci kawam loolee nga xam ne moom la gàddu woon. Ñooñu dafay dugg ci alghaarimuun, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon Qabisa: inna al masalata la taxillu illa li ahadin thalath, rajulin taxammala xamalatan fa xallat lahu al masala. Kadalika bokk na ci alghaarimuun même ki nga xam ne ni dafa gàddu ay bor, bor yooyee dem ba diis ci kawam, mënatu koo fay, maanaam mënta fay bor yooyee, amul lum ko fayee, dagan na ñu jox ko ci azaka loo xam ne dina ci fayee borom yooyee. Ñooñee ñooy alghaarimuun. Juróom-ñaareel ba, mbokk jullit yi, moom la Yàlla subhanahu wa taala tuddee fi sabilillah, te mooy jihaar ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkee dañoo jël azaka def ko ci lii nga xam ne mooy jihaar ci yoonam moom borom bi subhanahu wa taala, ak dimbale ci ñi nga xam ne ñooy mujaahiduun yi ci yeggale kaddug lislaam ci kaw, ak jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñooy noonu lislaam yi, moo xam ci lañuy soxla la ci jihaar wala jëndee ko ci ay arme la ci défendre li nga xam ne moom mooy lislaam ak waa lislaam, loolee lu dagan la, lu Yàlla subhanahu wa taala rëdd la. Azaka manees na ko jël def ko ci loolee. Juróom ñetteel ba, mbokki jullit yi, mooy Ibnu sabil. Ibnu sabil mooy aji tukki ji nga xam ne dem na ba ci tukki ba mu tële, mënatu la dellu fa mu jóge woon, mu lonku fa nga xam ne fa la tukki woon, doonte ne moom fa mu dëkk du ko ñàkk wala ku woomal la, waaye tukki boobee waral na ci moom mënatu la dellu, mënatu la ñibbi. Kooke la ñu tuddee Ibnu sabil. Kooke dagan na ñu jox ko ci azaka lu koy yeggale fa mu jóge woon. Kon bokk jullit yi, juróom-ñetti yii la Yàlla subhanahu wa taala lim ne ñii lañu war a jox azaka. Yàlla ci aaya ba mu teg ci ne faridatan min Allah, lu Yàlla subhanahu wa taala farataal la. Comme nañ ko junjee woon, jullit war a bàyyi xel ne azaka Farata la ci Yàlla soo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ko rëdd, mu war ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, defee ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala rëddee ak nam ko santaane. Loolu tax Yàlla subhanahu wa taala ne faridatan min Allah. Ba tax na booy génne sa azaka, yow jullit, na nga xër ba jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a nga ko war a jox. Bul def rek ni ñenn ñi di def, man daal génne naa ko, maanaam génne ba sax comme nañ ko junjee woon, est-ce que sax ndax génne ko nam ko war a génnee, loolu la war a njëkk a seet. Ñaareel ba, bu fekkee génne nga ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ak nanga ko war a génnee ci nisaab ba, nga xër ci ña nga ko war a jox mu yegg ci ñoom. Waaye boroom xam-xam it taamu nañ ci na nekk maanaam ña la gën a jege ci way ñàkk yi, say dëkkandoo ak say am, maanaam say am di jàmm, ñi nga xam ne ni yeyoo nañ ko, wala sax say jege ñaale. Waaye bu mu nekk koo xam ne sa jege ñaale la boo xam ne yow jox ko daf laa war. Ñenn ñi yenn say ñu laaj la ndax mën naa génne azaka jox ko sama soxna, wala ndax mën naa génne azaka jox ko sama wayjur. Déedéet, képp ki nga xam ne nii yow nga koy jox dépense wala nga koy financer daf laa war, comme say wayjur wala sa soxna wala sa doom, kookee du dagan, mbokk jullit yi, nga koy jox azaka, ndax kookee jox ko yow daf laa war. Waaye bu fekkee jege ñaare la boo xam ne jox ko warul la, waaye luñ sopp la, lu baax la, kookee dagan na nga jox ko azaka. Kadalika say dëkkandoo, ñooñee la boroom xam wax ne ñoom ñoo gën a yey, ndax jox bi ngay jox sax sa mbokk wala sa jege ñaale, kookee def li la Yàlla subhanahu wa taala digal la ba pare, waaye jokku la li nga xam ne moom mooy mbokk. Kadalika dëkkandoo yi la gën a jege, azaka bi waru leen a jéggi di dem fu sori foo xam ne, comme ni ko boroom xam waxee, wala muy génn dëkk ba fekk am na ñu ñàkk ñu fa nekk. Loolee lépp, mbokk jullit yi, lu tënku la ci atte yi nga xam ne ni jullit bi war na koo xam ci azaka. Waaye dafay dellu ca lañu waxoon ne képp ki nga xam ne ni mbir mi concerné na la, xaral sa tànk tubéy ci xam atte yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala atte na ko. Yow jullit bi, lépp looy def waroo see séq benn jéego loolu danga saa xam li nga xam ne mooy atteb lislaam, atteb Yàlla subhanahu wa taala, ak lan la ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam atte balaa nga koy def wala balaa nga koy wax. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.